Libéré wu sujet mën a wàcc. Donc nous allons tout de suite aller à l'Assemblée nationale. Li tubaab wala li journaliste di wax breaking news, dañuy daal di mujj breaking news, ndax tey suba ma ngi génn sa kër, man may génne suñu kër, maak yow xamuñu woon ne bureau Assemblée nationale dañ koy daal di changé. La ko waral mooy niki sànq rek li ñu daal di yëg ne ñaar ca ñoom démissionné nañ ci seen poste, mu di les vice présidents Ismaïla Diallo ak Cheikh Thioro Mbacké. Ku ci nekk ci ñoom jël na bataaxal jébbal le président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko, wax ne ñoom ci seen xalaat tin teggil nañ seen nombal tànk ngañ leen tabboon, maanaam ñu toftal leen ca président bu assemblée, maanaam président su fa nekkul, ñoom ñi la war nañ mën a toog ca place am liggéey liggéey ba, ndax amee nañ la nga xam ne moom moo di xam-xam ba, waaye itam amee nañ la nga xam ne moom moo di connaissance du règlement et des textes de l'Assemblée nationale. Looloo tax ñu tànn leen def leen ca la nga xam ne moom moo di vice présidence ba. Waaye nag suñu tekkilee seen nombal tànk, Ndeye Astou, ndax c'est stratégique wala ndax c'était une obligation par rapport ak remaniement bi nga xamante ne def nañ ko à la tête de l'Assemblée? Man remaniement laa ko tuddee. Ndax loolu taxut ba na assemblée di doxee lépp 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 lépp, dafa mel ni Ousmane Sonko day ñëw encore changer yenn ci ay postes yi, changer yenn ci ay doxalin, waaye itam gën a defaraat taxawaay wa, ndax dafa mel ni sax ca na muy doxee am na loo xam ne moom main de fer la ko daal di bëgg, te il faut encore des profils nouveaux à certains postes.
Oui Jérôme, c'est très important. Comme ni nga ko waxee rek, noonu la amee. Donc gis nañu ni changement, ay coppite depuis ñu dàkk Ousmane Sonko ca primature, ay coppite la ñuy nemmeeku ci Assemblée nationale. Première surprise ci ñenn ñi, ñàkk a nekk surprise ci ñeneen ñi, mooy démission El Malick Ndiaye bi nga xam ne article 15 ak 16 bu règlement intérieur moo ko daal di permettre. Ba mu démissionné nag, daanaka am ñu bëri ñoo xam ne nee nañ bett na leen, am ci ñoo xam ne nee nañ loolu moo normal. Nga dégg ci ay manipulateurs ku ci mel ni sëñ bi Diagne di la wax ne la ay menaces ci xew. Et j'espère que ni di nga demaat ci même télé, même heure, même fréquence, nga waxaat ñu aussi démission yi ñu gis nii ay menaces la, maanaam El Malick Ndiaye moo menacé ñii. Nañ dem wax laat, nañ dem fañ jaaroon, nañ fa jaaraat ñu waxaat loolu. Parce que Jérôme, bu fekkee am nga lecture politique, xam nga ni lii nit ñi sax daan doon nañ ko wax, parce que nekkul lu bett kenn. Encore une fois, bu fekkee ne am nga, mën nga lire entre les lignes. Parce que El Malick Ndiaye dafa nekkoon président bu Assemblée nationale. Gannaaw ba mu démissionné, bind ak bataaxalam di xam ne ni kenn sësu ko ci miiru wis bi. Amul benn pression, moom moo toog ba mu neex ko. Mu démissionné ci chaise ba nga xamante ni mooy chaise um président Assemblée nationale. Ñu gis ni ca bés ba ca topp organiser nañu ab ndaje pour falaat beneen président. Parce que Assemblée nationale mënul ñàkk président. Ñu gis ni kan lañ fal? 133 personnes ñoo voté, 132 yi ni Ousmane Sonko lañ bëgg mu nekk président Assemblée nationale. Moo jur coow sax ba fii nii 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 nii. Léegi El Malick Ndiaye bi nga xamante ne moom dafa démissionné woon ci chaise président ba. El Malick foog mu am poste moom tamit.
Ah.
Waaw, et pour El Malick Ndiaye am poste, foog premier vice président bi moom daal di démissionné. Léegi premier vice président bu démissionné, dañuy organiser waat ay élection. Dañuy organiser waat parce que foog ñu am premier vice président. Comme ni ñu organiser woo pour am président Assemblée nationale ne mënul ñàkk. Noonu la ñuy organiser wu waatee pour am premier vice président bu Assemblée nationale. Et keroog maa ngi toog fii di la wax ni El Malick Ndiaye mën na nekk premier vice président bu Assemblée nationale. Et fa lañ jëm, maanaam noonu lañ koy tegee. Ousmane Sonko day nekk président bu Assemblée nationale, El Malick Ndiaye mooy retourné nekk premier vice président bu Assemblée nationale. Mais bul fàtte ni Amadou Ba aussi day ñëwaat biir Assemblée nationale. Bien sûr, parce que moom tamit dafa suspendre woon li nga xamante ni mooy mandat am. Day ñëwaat biir Assemblée nationale en tant que Député.
député.
Léegi bu ñu organiser waatee ay élection, moom itamit mën na bokk ci bureau bi nga xamante ne mooy bureau bu président bu Assemblée nationale bi nga xamante ne moom la ñuy nekk di ci taxaw nii. Maanaam lii dañuy ñëw rek di suivre instruction yi nga xamante ni askan bi toogoon nañ ci plateau wax ko, nit ñi waxoon nañ ci, ñëpp xamoon nañ ni nii lay demee. Léegi nag dañoo nekkoon ci introduction bi. Introduire nañ Ousmane Sonko ba pare, maanaam dugalaat nañ ko ci biir Assemblée nationale ba pare. Dem nañ ci phase développement bi, moo bëri coow nii. Warul nekk président Assemblée nationale, war a nekk président Assemblée nationale, amul prérogative yi, droit may ko ko, yoon may ko ko, règlement intérieur may ko ko, nañ bind recours yóbbu Conseil constitutionnel. Loo xamante ne amu ci benn compétence, ñu xam ko ba pare ne dañuy bind. Muy phase développement bi moo bëri woon coow. Te ba léegi ci coow loolu lañ ne.
Parce que bind nañu recours, def nañ seen recours, jébbal Conseil constitutionnel pour mu décider ndax Ousmane Sonko mën na toog foofu wala mënu fa toog. Et li ñëpp di xaar, xam nañ ni mooy Conseil constitutionnel dafay wax ni Ousmane Sonko toogal foofu, sama yoon new si, parce que man bureau Assemblée nationale dama ci neutre, boolewuñ ma ci yoon, mayu ma ko, texte mayu ma ko, charte mayu ma ko, kon du ma ci wax. Léegi nag fi ñu toll dañoo nekk di conclure. Naka la ñuy conclure? Ñu war a dem assemblée yëpp dañoo war a dem, parce que bul fàtte ni Amadou Ba dafa suspendre woon mandat am. Bul fàtte ni El Malick Ndiaye dafa démissionné woon. Du démissionné rek ñu ni ko demal léegi député simple nga, déedéet. Faaw mu nekk premier vice président Assemblée nationale. Et ñoom ñoo ko defee noonu, xam nañ li ñuy teg. Moo tax gis nga Jérôme, ci politique booy ànd, àndal ak ñi nga wóolu. Àndal ak ñi nga xamante ni tey boo demee ba am loo bëgg wala boo demee ba askan bi am lu mu bëgg, ñoom dinañ sacrifier seen bopp pour mën a jox askan bi. Parce que tout le temps dama koy wax, du Ousmane Sonko la ñuy jox, askanu Sénégal la ñuy jox. El Malick Ndiaye du Sonko la jox, askan bi la jox, parce que askan bi ñoo soxla woon Ousmane Sonko foofu ca Assemblée nationale en tant que président bu Assemblée nationale. Parce que dàkk nañ ko fële, daf leen war a koj fii. Et pour mu mën leen koj, foog El Malick Ndiaye jug jox chaise am Ousmane Sonko pour mu mën leen koj. Et El Malick Ndiaye boobu jug jox chaise am, am ci koo xamante ni moom moo nekk premier vice président bi, moom itamit danaan El Malick du ma la bàyyi ngay dem toog fee, damay jug jox la sama place nga ñëw toog. Ñun ñëpp ñu àndandoo ñu doxal. Doxal pour kan? Doxal pour réew mi, doxal pour Sénégalais yi, doxal pour avancement réew mi. Kon nekkul lu bett kenn, bettul kenn. Ni mu doxee nii, nii lañ ko waxee woon. Kon amul dara lu fi lu naan waaw lu extraordinaire quoi. Fi ñu war a li ñu war a def rek lañ def, et li ñu war a def xam nañ ko, programmé nañ ko. Kenn ku ci nekk xam nga sa rôle, kenn ku ci nekk xam nga ban kañ nga koy jouer. El Malick moo joué woon ba le passé bi passé, président, premier vice président moo joué rôle am. Après dañuy organiser wu waat ci seen biir. Léegi nag ñu téye seen Assemblée nationale, ñu commencé doxal, parce que Assemblée nationale, Ousmane Sonko daf ko wax keroog, Ousmane Sonko daf ni Assemblée nationale cër bi mu am, il est temps ñu delloo ko ko, parce que Assemblée nationale mën na dugal loi, Assemblée nationale mën na voter loi, Assemblée nationale mën na attaquer loi, Assemblée nationale mën na sax promulguer loi. Alors que ni boo demee, président mën na indi loi mais mënul voter loi, attaquer loi la am la mën ak promulguer loi. Kon ba léegi am na fu ko Assemblée nationale rawee. Mu ni premier ministre proposer loi la mën, mënul voter loi, mënul promulguer loi, mënul attaquer loi. Proposer loi kese la mën. Kon tey Assemblée nationale dafa nekk kuréel goo xamante ni il est temps ñu delloowaat ko gëdd ga bu mus a ñàkk. Waxuma la ba mu delloowaat ko gëdd ba mu amoon de, delloowaat ko gëdd ba mu mus a ñàkk. Parce que Assemblée nationale, Jérôme, bu fekkoon ne am nañ Assemblée nationale bu tax ñu naan Assemblée nationale, mais dette yii nii ñuy wax ni ay dette cachée, ay leneen, maanaam taxawaayu Assemblée nationale buñ ko taxawoon, amaana lu bëri lu yàq ci réew bi du yàqu. Parce que assemblée mooy buntu kër bi nga xamante ni képp kuy lebi dafay jaar, képp ku bëgg a andi ay réforme dafay jaar, képp ku bëgg a indi ay coppite dafay jaar, képp ku bëgg a wax ak askan bi dafay jaar, képp ku bëgg a jëflante ak askan bi dafay jaar. Assemblée nationale mooy buntu bi gouvernement bi war a jaar pour dem fële ci askan bi. Et assemblée boobu noonu dañ naan gis ni taxawaay bi nga xamante ni moom lañ doon xaar ci ñoom amuñu ko woon. Da ngay gis des députés yoo xam ne dañuy taxaw, askan bi dem voter leen. Comme ni ñu voté les présidents de la République, nga ñëw nga ni toppoo askan bi, président ngay topp. Président bi ngay topp, maanaam président de la République ngay topp. Te loolu yaakaar naa ni waroo topp président bi, mais da nga war a topp sa peuple bi la fa teg. Kon tey Assemblée nationale bu ñu demaatee ba def yenn changement yi, ba nar a indiwaat yeneen réforme ci biir Assemblée nationale, defaluñ ko seen bopp, defaluñ ko Ousmane Sonko, defaluñ ko El Malick Ndiaye, askanu Sénégal lañ ko defal. Parce que askanu Sénégal ñoom ñoo soxla lii xew ci gouvernement bi, Assemblée nationale ñu leen di rendre compte. Assemblée nationale di rendre compte les Sénégalais. Kon tey lii yaakaar naa ne bettul kenn. Léegi nag di nga giggaat nag, déggaat nag ñu gën a insister ci lii lépp ñoo ko tëgg. Waa léegi ñoom ñoo ko tëgg, seen parti la. Ñoom ñoo xool ba mu neex leen ñu ni ñun nii lañ fas yéenee doxee. Léegi dafa am lu ci jaable, ndax dafa am loo xamante ni waru ci. Ci seeni logique lañ nekk. Parti la boo xamante ni dañoo organiser wu. Parti la boo xamante ni dañuy sacrifier seen bopp ngir sauver askan bi, comme ni Ousmane Sonko di wax tout le temps. Politique beneen forme jaamu Yàlla la. Et ñoom dañoo jàpp ne ci Assemblée nationale bii suñu Borom jox leen, mënees nañ fi jaaree pour jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla ci ban boor? Sonnal seen askan pour askan bi mën a gis seen bopp ëllëg.
Ci li nga xamante ne mooy seen liggéey. Kon tey yaakaar naa ni danoo bëgg a fay El Malick Ndiaye xoromam. Waaw, dañ koo bëgg a fay xoromam. Parce que moom itamit dafa jouer rôle boo xamante ni, Jérôme. El Malick, bu parti bi wala bu Sénégalais yi bëggoon El Malick démissionné pour Ousmane Sonko nekk président Assemblée nationale, El Malick ni man dew ma, kenn mënu ci dara. Parce que dañ ko fa teg 5 ans yu wow kong yoo xamante ni tant que démissionné wul wala ñu tas Assemblée nationale, amul droit jóge fa. Léegi nag moom tasuñu Assemblée nationale, mais moom moo jël propre initiative am démissionné, jóge ci chaise ba. Chaise ba nag, ba mu fay jógee, ñëpp xamoon nañu ni du pour kenn, mais pour Ousmane Sonko lañ ko réserver. Léegi moom nag, comme kay El Malick day jaay gore, premier vice président bi ni ko doo ma gën a gore, dangaa jug pour jox Ousmane Sonko, man damay jug pour jox la. Loolu mooy nekk suite logique li nga xamante ni mooy organisation bi wala sax li nga xamante ni moom la ñu war a doxal ci Assemblée nationale. Dara gore rek la, ah, affaire yi gore la ak bëgg sa réew kese. Question de principe la. Lii ngeen campagne woon, lii moo nekkoon promesse électorale yi, lii mooy li ñu diggee woon ak askan bi. Dañ ciy nekk ba ilaa yow mi din, dañ ciy nekk ba keroog ñu fiy jugee. Et dañoo jàpp ni El Malick Ndiaye mérité na nekk président, premier vice président bu Assemblée nationale. Donc ci ay organisation lañ jëm. Organisation yooyu, incha Allah, moom daf koy daal di nekk. Amadou Ba moom itamit il faut mu am place ci biir Assemblée nationale. Dafa suspendre woon moom tamit mandaam. Et li may ñaan rek mooy Amadou Ba bu ñëwaatee Assemblée nationale, na ngeen dugalaat beneen recours, yóbbul ko Conseil constitutionnel, parce que Amadou Ba moom itamit warta ñëw Assemblée nationale comme ni ngeen ko foogee wala comme ni ngeen koy waxee tout le temps.
Mais am na keneen.
Ah waaw.
Momar Talla.
Momar Talla aussi. Ma ni moo tax ma ni la Ousmane Sonko, si Ousmane Sonko qui dérange, Jérôme. Amadou Ba mu ngi nii ci yoon bi, annoncé na dem Assemblée nationale am. Yaa dégg ku ci wax?
Ah.
Yaa dégg mën na nekk wala mën na nekk?
Député la nekk.
Mais fii laa ni la Ousmane Sonko, du ma ne sax Ousmane Sonko, parce que boo nee Ousmane Sonko, nit ñi dañ naan waaw, par loolu wala dara. Fii laa toog man la jour ba Conseil constitutionnel proclamer les résultats, ni Pastef les Patriotes am na 130 députés, boobu la Ousmane Sonko nekk député. Maanaam boobu la ñoom ñëpp nekk député. Mais li ci gën a doy waar mooy boobu la ñoom ñëpp am immunité parlementaire. Xam nga parfois dañ naan immunité parlementaire mooy jour ba ñuy def seen rentrée, maanaam jour ba ñuy dugg Assemblée nationale, jour ba ñuy leen di installé, jour ba ñuy defee seen premier discours, boobu la ñu am. Déedéet, am nañu immunité parlementaire ba Conseil constitutionnel proclamer les résultats. Kon bu fekkee ni yow am nga malaanu kiiraay ba ñu proclamer les résultats, kon kay boobu nga nekk député. Pour ñuy jéem ni Ousmane Sonko mosul nekk député, donc kon warul ñëw rek nekk président Assemblée nationale. Nekk na député gannaaw ba Conseil constitutionnel ne Sàmm Sa Kàddu am nañ tant de députés, Pastef am nañu tant de députés, beneen coalition wala beneen parti am nañ tant de députés. Jamono jooju la ñu am li nga xam ne mooy malaanu kiiraay, mais jamono jooju aussi la ñu am li la ñu nekk député. Maanaam nekk député bi moo tax nga am malaanu kiiraay bi. Jour boobu la ñu nekk député, mais jour boobu la ñu am malaanu kiiraay. Kon bu fekkee da ngeen bëgg a teg mbir yi si Ousmane Sonko mosul nekk député boobu, yaakaar naa ne da ngeen a xamul, wala amaana da ngeen a xam di manipuler, wala da ngeen di dof doflu. Parce que depuis bañ ne tey, dama leen di jox exemple bu terre à terre. Par exemple, ñu dem defi ji examen, man ak yow. Mais tey jii toog nañ, ñu noddu sa tur, ñu noddu sama tur, mais am nañ bac, mais kenn joxaguñ suñu diplôme. Mais am nañ bac. Fi ñu toll nii kon defatuñ, nekkatuñ terminal. Ñu ngi ci yoonu université, mais duggaguñ université, mais nekk nañ ay étudiants. Loolu même chose la que ñu proclamer les résultats. Nee nañ liste bi temps, liste bi temps, jamono dañ naan liste bi temps di noddu, jamono jooju nga nekk député. Kon mënuñu taxaw ni Ousmane Sonko mosul nekk député, mos na nekk député gannaaw ba ñu joxee les résultats. Et yaakaar naa ni exemple bi ñëpp mu ne si nañ ci, ñëpp nangu nañ ko. Ñu taxaw noddu Jérôme John, temps temps moyenne temps.
Mention.
Mention très bien, mais boobu yow am nga bac.
Waaw.
Boobu am nga bac, boobu yow nekk nga étudiant ba pare. Léegi mais est-ce que dem nga université?
Dema ko.
Dema ko université.
École tijjeegul.
École tijjeegul. C'est la même chose que li ngeen bëgg a layalee li nga xamante ne mooy mbiri. Ba pare boo leen taxawee ci article 54 bi ngeen doon wax, 54 bi daf ni la nit ki mënul nekk député, nekk ministre en même temps. Loolu la wax. Maanaam li ngeen di jéem a définir, nit ki mënul nekk ministre ba pare nekk député. Léegi dañ ni la da nga ci choisir benn. Yow nga ni man choisir ma démissionner, mais li ma choisir mooy damay teg sama mandat, am ko ma remplacer. Maanaam day mel ni nga dem xew rek, jug di dem ci toilette yi, wala ñu woo la nga ni xale bi toogal ma sama chaise ba ma ñëw. Lii la, ah, pour amul dara lu ci metti, parce que lii sax jarul woon ay débat, amul dara lu ci metti. Jug nga, woo nañ la, bañ nga ñu toog sa place, wala nee nañ la mënoo génn en même temps nekk ci biir xew mi.
Nga ne benn xale: "Toogal ma sama place ba ma ñëw." Xale bi toog sa place, nga dem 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 ba peut-être ñu ni la waa doy na, dellul sa xew ma. Nga ñëw nga ni xale bi: "May ma ma toogaat sama place." Xale bi dafay jóg parce que dañ ko dénkoon. Lii mooy li xew. Amul dara lu fi metti, amul dara luñ fi mettil, juste ay manipulation kese moo ci am, mais amul dara lu fi metti. Kon tey suba bu ne El Malick Ndiaye mooy premier vice président Assemblée nationale, bu fi kenn takk rajo, bu fi kenn takk ay télé, bu fi kenn manipuler. Lu jaar yoon la, lu mën a nekk la, ñoom ñu nekkal ko. Nekkal ko nag pas pour seen bopp, mais nekkal ko pour askanu Sénégal. Nekkal ko pas pour seen bopp, mais nekkal ko la nga xamante ni mooy Sénégal bi nga xamante ni tey warut mérité tuñu ñuy sàcc seeni alal, mérité tuñu dette cachée dafi am, parce que dañ doon wax ne lii li ñu sib ci jamonoy Macky Sall dafa war a xaram ci li nga xamante ne mooy nguuru Pastef wala nguuru sax Diomaye président bu leen neexee, wala gouvernement bi nga xamante ne Ousmane Sonko moo tabb président ba. Kon amul dara lu fi metti. Li ñu war a def rek lañ def, te laataa ñu ko def nit ñi xam nañ ko, nit ñi wax nañ ko. Amul dara lu fi metti. Kon nag dañ leen di ñaanal suñu borom nag seen ànd bi nekk ànd dëgg, te ànd bi nekk ànd bu yàgg pour askan bi mën ci gis seen bopp.
Am na solo bu baax baax kàddu yi nga xam ne moom nga jàll yëkkati jëmee ci li nga xam ne moom moo di démission ñaari député yooyu. Xamoo ne ndax ñeneen bureau bi dinañ démissionné. En tout cas, c'est la suite logique normalement. Su fekkee ñaari démissionné nañ, normalement war nañ mën a wootewaat beneen séance ngir tabaat bureau yu yees. Suñu nee tabaat bureau yu yees nag, maanaam bureau bi yëpp la ñu fas yéene tabaat, yenn poste itam ñu joxe waat ko. Suñu jógee foofu, Ndeye Astou, dañuy desandi ci wàllum politique laata maa ñëw ci passation de service yi, ndax passation de service yi moom dafa mel ne jamono ji dafa ànd ak ay wax. Waaye nag ni ki démb, Yankhoba Diattara sa xarit wala.
Yankhoba Diémé.
Ay waay, sama gémmiñ.